Jërëjëf, jërëjëf mbokku téléspectateur yi seetaan Bantamba TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV, une télé, une vision. Tey Cissé ci caméra bi, Bamba ci micro bi, ñu fas yéene bégg leen ak yéen ci wàllu làmb. Tey fan la ñu ñëw? Fi nga xamante ne nii moom mooy guy gi ñetti mbaar, seet si benn xale boo xamante ne nii dafa ne ci contrat. Tey kooku la ñu seet si, muy Baye Mandiaye, mu war a daje ki nga xamante ne nii moom mooy Albarka Kayre. Ni ñu ko defee fii, noonu lañ koy defee ci Albarka Kayre. Tey yenn mbër la ñu wax, yenn mbër maa na ceeg Cissé, ñu war a waxtaan ak ki nga xamante ne ni moom mooy Baye Mandiaye. Xool Baye Mandiaye nan la nekkee ak famille bi, xool Baye Mandiaye nan la nekkee ak waa koñ bi. Ah, ñu xool lu bëri ci moom. Nu ñu nar a def, dem xool dugg ci koñ bi. Cissé, nga topp ma, ma ànd ak gaay ñu dem. Cissé, ñu dem. Mais nag bul fàtte ni Jaw Fara Events moom moo génn foofu. Mais damaa wax Jaw Fara, sama xel dem ci benn xale boo xamante ni nii ndaw la, ah, day jaay ay diw. Kooku mooy Khadija. Après dina ñëw ci loolu. Cissé, ay diw yu baax. Doom day, maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais Cheikh bi, ñu ngi lay fay.
Fan laa la fekk nii?
Guy Salam 2 Jida Caaray Kaw.
Waaw.
Waaw.
Ana guy gi?
Ah, guy gee ngi nii, dëkkuwaay bu mag bi.
Mais Baye Mandiaye laa doon laajte.
Baye Mandiaye mi ngi fi.
Fi la dëkk.
Rek la doon xaar. Waaw, fii mooy dëkkuwaayam de. Fii moom mooy borom.
Kan mooy Baye Mandiaye?
Baye Mandiaye mooy jeune boo xamante ne ba ñu juddoo ba léegi ñoo nekk. Nekk ay xale, fowandoo, màggandoo. Mu dugg 2016 si làmb ji contre Yékini, Lac de Guiers. Mu bëre première làmbam foofu daan, macha Allah. Ba léegi Yàlla def ñu bëre 10 combats, am 8 victoires d'affilée.
Nga ni ma?
Am 2 défaites. Te ñu ngi koy sante suñ borom. Ñu jëmaat ci bis nii, grand combat encore.
Mais ana Baye Mandiaye?
Baye Mandiaye gi nii.
Joxoñ ma ko. Ay, ñu dem Cissé. Tey ñu ngi fii ci guy gi, dégg nga ko. Ñu xool Baye Mandiaye tey nan la nar a nekkee ak waa koñ bi, ñu xool tey luy xew. Kan mooy Baye Mandiaye? Kan mooy Baye Mandiaye?
Mooy xale bi xew si jamono. Ki mën ñëpp. Xale bi ñëpp di wër. Waaw.
Mais ki muy bëreel daa am doole, mën a xeex, mën a bëre. Albarka Kayre.
Loolu dawul suñu yaram, ñu xale lañ yor. Te bu ñëwee gën a ko xam, incha Allah.
Yaa wax.
Ragaluma loolu.
Am naa jaamu kay.
Ah, na ngaa tiit?
Déedéet. Tiituma sax de.
Loo def nii?
Li def lii, li ko waral mooy suñu mbër moo waral loolu, moo waral lii quoi. Waaw. Ndax di ko ñaan Yàlla may ko ndam, incha Allah.
Loolu ngay wax.
Waaw.
Eh, mi ngi noonu ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Am nga jàmm?
Yaa fa nekk kay.
Kan mooy Baye Mandiaye?
Ah, Baye Mandiaye mooy doomu Fatou Mayga.
Waaw.
Waaw, doomu Gunaas. Waaw, doomu réew mi daal. Waaw, ñun li ñu xam ci moom, jàmm rek la ñu xam ci moom. Te incha Allah Yàlla dañuy defal ndam.
Dégg nga loolu? Ci loo ne?
Waaw, maa ngi si jàmm, Baye Fall.
Baye Mandiaye neex naa tëggal.
Waaw, Baye Mandiaye moom neex naa tëggal moom. Barke Cheikhul Khadim. Billaay, c'est la première fois nag ma tëggal ko.
Ndeysaan.
C'est la première fois ma am combat ñëw ma tëggal ko.
Ndeysaan.
Ndax loolu na am at loo for du benn.
Ndeysaan.
Mu nekk mbër mu dégg nag di Baye Fall.
Waaw.
Lu ma gën a neex si moom, Baye Fall la. Fu ma romb dina ma bëggee, jox ma sama wàccuwaay, jox ma sama cër.
Mais tey nga ni tey mooy sa première fois nga war ko tëggal.
C'est la première fois tey ma war ko tëggal, yóbbu ko stade.
Kon loo ko loo looy may téléspectateurs yi seetaan Bantamba TV?
Bu bees. Bàq bu bees. Ndam lu bees.
Ñëwal ma xool. Cissé, dégg nga loolu, Cissé? Eh waay. Déggal ma boobu profondeur. Cissé, dafa mel ni maa ngi seen Baye Mandiaye de, Cissé. Dafa mel ni maa ngi seen Baye Mandiaye.
Ngi seen Baye Mandiaye. Waaw waaw. Ngeen laa ilaaha illallah. Eh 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 lii garaaw na de. Eh, lii garaaw na de. Mais lii la la
Jéeri Ngoone la, Jéeri Ngoone Ngoone. Jéeri Ngoone Ngoone wuyul.
Bàyyi ma bàyyi la nga bëggal gaay ba pare. Bàyyi ma bàyyi la nga bëggal gaay ba pare. Laa ilaaha illallah.
Waay, wax leen Jéeri Ngoone Mbay. Waay yow Jéeri Ngoone Mbay.
Waaw, Jéeri Ngoone Mbay.
Waay yéen géwél baa ngi nii.
Eh, Jéeri Ngoone Mbay.
Nee leen géwél baa ngi nii.
Eh, Jéeri
Ngoone Mbay.
Waay su bëree dafay neex.
Jéeri Ngoone Mbay.
Yow su feccee dafay neex.
Eh, Jéeri Ngoone Mbay.
Waay yow nag Jéeri Ngoone Mbay.
Jéeri Ngoone Mbay.
Waay yow Jéeri Ngoone Mbay.
Jéeri Ngoone Mbay.
Waay Jéeri Ngoone maa la be samba kulu me de seygi naat.
Ah.
Leen Jéeri Ngoone Mbay.
Jéeri Ngoone Mbay.
Wax leen Jéeri Ngoone Mbay.
Eh, Jéeri Ngoone Mbay.
Waay yow Jéeri Ngoone Mbay.
Jéeri Ngoone Mbay.
Waay Jéeri Ngoone maa la be samba kulu me de seygi naat. Wax leen Jéeri Ngoone Mbay.
Jéeri Ngoone Mbay.
Waay ambiance bi ngay indi si biir làmb ji neen ko gisee.
Gis.
Waaw waaw.
Gis gis.
Waay yow bëral bëral, yow bëral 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 bëral. Waay Baye Mandiaye lay topp kese. Waay Baye Mandiaye lay topp kese. Waay Baye Mandiaye lay topp kese. Ayca nañu ambiance, mbër maa ngi nii, nañu ambiance, xale baa ngi nii, Jéeri Ngoone Mbay, nañu ambiance. Mbër bu la bett bees la laaj ma noo koy def. Mbër bu la bett bees la laaj ma noo koy def. Waay mbër, waay bi lay noo koy def. Waay bi lay noo koy def.
Eh, noo koy def.
Waay bi lay noo koy def.
Noo koy def.
Ey, na ko defal bagage te bul ko yërëm, ne ko ni nga ko defee noonu laa koy defee sama.
Waay cak cak gegen.
Waay mbër doole, mbër yaa bëri doole, waay bi lay doole, yaa bëri doole.
Nii rek la ñuy def di bëggalante ak yéen ci wàllu làmb. Tey nee naa la ko ñu Baye Mandiaye la ñu ñëw. Di nga Baye Mandiaye nee na moom mooy fi mu bokk mooy Jéeri Ngoone maa law ba sàmm ku li ma ca sengi ndaat ma faale ku ma ndaa ma tëx ba. Dégg nga ko, nee naa balay dégg fukki bal ak ñaar tàkk takk ñu tuy.
Jàq te bu ñu piis.
Nee na ñu jàq te buñ ko piis. Cissé, xam nga da ngay nag madame Badj, xam nga ay asiko am na fi. Ginnaaw buñ jugee ci sabar yi ñu dem ci asiko yi ñu xool lañ leen di jox. Cissé, jox ko madame Badj mu jox ñu ko ba pare.
Ndiaye.
Waaw.
Moom xëcc xëcc nga tànn.
Ah.
Nga ne xëcc.
Mais la nga daaneel dafa neex.
Trop.
Ah.
Nga kii mu Ndiaye. Ñu bëree nga tànn.
Dégg loolu maanaam ba zabe nga tekkil ñu ko. Dam day ci lan nga ne?
Tawfeex.
Looy ñàng ñàngul takk ay verre di bandi bandi te Albarka mi ngi jàkkaaroog yow.
Ay doomu guy gi lañ xamuñu loolu.
Waaw.
Waaw.
Tey nu ngeen waajee?
Pare nañ fépp. Saa waaj nekkatu fi sax.
Ah.
Yow pare de.
Ki ngeen di bëreel daa mën a xeex.
Moo yow.
Te moo leen jiitu ci làmb.
Fii ñu dañuy judd ñu ñuy di xeex.
Ah.
Te duñu fay.
Waaw.
Barki maam.
Mais gars yi ne sañoo leen a xeex ak Albarka.
Albarka.
Waaw.
Ku dul moom dañuy xeex ak moom.
Da ngeen di xeex ak moom.
Ku dul moom.
La set nu ngeen di ñëwee?
Ndam rek.
Ah.
Kese.
Jaw Fara dégg nga loolu? Jaw Fara yaa ñu wóolu liggéey ak ñun. Ñun ñoo la koy jox.
Yow jeexal esaay.
Yow boo jeexalee te la set ñëwagul foo jëm?
Booy bi poobar kese la. Xanaa doo xool.
Kan mooy poobar?
Booy bi laa la wax. Ma jaay poobar kese la. Kii xanaa du xool moom.
Kee bu nekkee kaani.
Ñun esaay dañoo sonn.
Waaw.
Deux lañ tegle. Te day jeex.
Mbër maa ngi jàkkaarloo yow loo koy adversaire.
Bamba day xaar eh. Da ngay pas suñ la jàppee nga xam ne yow da ngaa dof. Da ngay xaar.
Yow yaa guy faari mayga bi la dajeel xare.
Kan la dajeel?
Albarka buñ ko yeewee lu métti lañ koy def nga daa mën.
Waaw loolu demee nag mooy loolu noonu. Albarka waaw xibi say bët di xool. Mooy loolu noonu booy.
Ah ñu ma jaar rek la ñuy topp ku yor sa mbër na nga ko téye ñu ma jaar rek la ñuy topp.
Eh waa ñee ne ñoom it Albarka rek la ñuy topp.
Ah ku yor sa mbër na nga ko téye ñu ma jaar rek la ñuy topp caay caay jinne jinne xam sa kër na xamoo këram.
Da ngeen a xam këram.
Da xam këram.
Këram fan la?
Këram xam nañ ko.
Mooy fan?
Caay caay jinne la. Jinne xam
Jinne xam sa kër te xamoo këram.
Cissé Cissé joomi nga.
Saa buñ la jàppee nga xam lépp dëgg la. Dafa nànk rek. Ne tekk rek tekk war la yoon.
Dégg nga loolu? Nee nañ tekk tekk wan ko yoon. Nu ngeen waajee?
Waaw ñu ngi lay ziar ziar.
Waaw.
Yaa ngi am jàmm.
Waaw.
Waaw gis nga la bis bi moom yaa ma gën a xam.
Waaw.
Instant bii nii ñun ak Albarka Kayre xam nga rek tolof tolof a tax ñu jël ko waaye Yàlla baax na jeex na.
Mais yéen a ngi waaj.
Non pare nañ.
Pare ngeen.
Ñun duñu waaj.
Yéen a ngi waaj.
Waaw.
Ana tiset yi tiset yeeg yëpp yéen a ngi waaj.
Ñu ngi waaj bu baax kay.
Mais jigéenu Albarka yi nee na yéen buñ leen jàppee yéen.
Ñoom buñ leen jàppee dañ leen dibi.
Dibi.
Waaw.
Dibi bari na.
Gëmul nelawul te yaasirul yaatul ni yasar. Day liggéey du guddee tëdd di teel a yeew. Te kuy guddee tëdd di teel a yeew kooku yaakaar naa ni amul lu muy xalaat amul lu muy ragal.
Mais nag ci ndam lu am solo la jógee.
Si ndam lu am solo la Barki maam Seera Fall incha allah danoo liggéey.
par rapport ak yéen.
Te tëdd ñu di nelaw. Albarka yaa ñuy xool. Bul piis boo piisee ñu yóbbu la. Barki maam Cheikh.
Cissé dégg nga.
Pare nañ gaa ñun noppi nañ. Waaw ñu dañuy woowaat ñëpp rek di woo waa guy gi di woo waa ñetti mbaar waa Darkase waa moom sa réew. Di leen wax ne nag gaan fii noota wala yaani ku wàll yaani ku ne sa dëkk daa tëggul. Te bàyyi ñun suñu dëkk dafa tëgg quoi. Barki maam Seera Fall jéeru ngoone bi xale la quoi barki maam Seera Fall billaay walaay taalaay.
Mais li fi dajale dafa yéem ñëpp.
Te yow xam nga ne lii loolu lu ñu waaj. Lii doonu lu ñu waaj lu ñu bett la ñun ni lañ dëkkee. Ñun sax bu ñu xëyee nday bokk ndey ak baay.
ñun dañuy bett
Barki maam Seera Fall di wax Albarka ñun ñaanuñu ko dara.
Mi ngi ne
Albarka ñaanuñu la dara loo mën indil yaak say mbokk. Billaahi nopp nañ ñaari defet moo nu boole ak yow.
Déggoo loolu. Dañuy woni yigéen woni yigéen.
Loolu mooy la.
Moo lañ koy lekk.
Mais boo ko lekkee ba di ngeen bëri.
Dañ ko bëgg daan ko bare lekk ko.
Ki ngeen di bëreel ndaanaan la de.
Laay ndaanaan.
Nee naa la moo leen jiitu ci làmb.
Waaw moo tax doon ndaanaan moo tax ñu jël ko ñu ne ay ndaanaan lañ.
Ndeysaan.
Te ñaari ndaanaan ñoo mën a daje.
Mais mën nañ cee gis xeex.
Lépp lu mu indi mu fekk ko fi ñun xale lañ de xale bu ndaw.
Jàkkaarloog Albarka di xeex ak moom.
Bak sëñ Fall ay xale yu ndaw demaguñ fenn xoolal kii nu mu toll.
Ndeysaan.
Ki daa liggéey ba toll nii.
Yaram dafa daw.
Yaa ngi gis. Gis nga mbooloo bi lu ko wër. Gis nga lu ko wër. Xale bu ndaw la demagul fenn.
Mais li ngeen fi dajale dafa bari.
Non ñëpp ñëwuñ sax ñëpp génnuñu. Xam nga tey lundi la daa am ñu xëy.
Mais nan la nekkee ak yéen ci koñ bi?
Baax yaru. Bak sëñ Fallu am jaamu rek. Yéene ñëpp jaamu. Lu mu yéene boppam loolu la yéene nit ñi. Barke Alaaji Fallu Mbàkke am jàmm bëgg nit ñi. Baye Mandiaye amul problème. Boo ko bëggee gis te xamoo turam xam nga la nga ana mbër buy yeew fajar bi.
Ndeysaan.
Ban mbër nga ne mbër buy yeew fajar bi ne Baye Mandiaye numéro 2 moom rek mooy yeew fajar di liggéey.
Waa dégg loolu. Eh man jommi naa de. Waa lii lan la kii baa du dal suñu kaw yow. Eh. Waa kii baa du dal suñu kaw yow Cissé. Ay waay booy yéen ay waay.
Champion bu nekk si koñ bi la.
Mooy kan?
Gaa yi neen tapet la.
Jàmbaar la, champion la, góor Yàlla dëgg mooy Baye Mandiaye.
Ndeysaan.
Bak Serigne Touba Mbacke.
Neex naa yóbbu làmb.
Kooku da nga koy yóbbu rek kontaan. Boo nekkee moom ni sax da ngay kontaan, saxatuma la ak làmb kon. Jàmbaar la, góor Yàlla la.
Mais ki muy dajel xam nga ni ndaanaan la.
Albarka. Day xaar.
Lu koy xaarloo?
Baye Mandiaye da koy jàpp daan ko jël bu reer.
Yombul.
Moo yow. Baye ba jour ba ngay xam.
Ci victoire la jóge de.
Loolu garaawul ci mbër. Waaw.
Mais yéen a ngi waaj la set.
Yàgg na, pare nañ bu yàgg.
Pare ngeen.
Yàgg na.
Baye Mandione nu mu nekkee ci koñ bi, dégg naa ko dëgër bopp la.
Non, Yàlla Non, borom baax la.
du teel a tëdd.
May fecc kanam, may ambiance 100%.
Lan bi?
Ambiance 100%, maa yëngal léegi léegi.
Yaa yëngal.
Xool ma si biir, maa ngi si biir.
Mais loo koy may?
Maa ngi si biir, xool ma.
Loo koy may?
Waaw, xool ma si biir, xool ma si biir, xool ma si biir.
Déggal, yëngal ma xool.
Xool ma. Yow fo yaro. Ani wago ege. Le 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 le. Le le le. Mandiaye dina la wayal. E Mandiaye dina la tàccoo. Siko. E Mandiaye dina la feccal. E Mandiaye dina la yoko. Alléluia. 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 Dieu m'a donné Mandiaye. Dieu m'a donné Mandiaye. Dieu m'a donné Mandiaye. Alhamdulillah. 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 Boo dikkee ma di ree, boo demee ma di jooy, fu ma romb ñu may laaj luy jooy. Aye, Baye Mandiaye ñëw na, yegsi na. Looy jooy? E baba duma lele. E ah. E papa duma lele. E ah. E papa duma lele. E ah. E papa duma lele. E ah. Uwe siko. E papa duma lele. E Baye Mandiaye woo na la. E ah. E papa duma lele. E ah. Uwe siko. E papa duma lele. E yola yola siko. E ah. E Mandiaye woo na la. E ah. E Baye Mandiaye woo na la. E ah. E Mandiaye woo. Lii Baye Mandiaye la ñuy wëyal parce que suñu mbër la daal. Baye Mandiaye dafa soxla victoire.
Bi mooy deux, tegle nañ deux défaites. Baye Mandiaye bu daanul ba dañ koy bëgg ba léegi. Ñun Mandiaye rek la ñuy topp. Ñun Mandiaye rek la ñuy topp.
Mais way bi wayu yéene la.
Way yéene la. Sama xol laa ko tibbee woyal ko ko.
Mais la set kon noonu nar a ñëwee?
La set dañoo nar a ñëw ak doole. Gaynde mooy ñëw, mooy taxaw. Baye Mandiaye dañuy topp ba dee. Mandiaye gaynde la quoi. Même bu ñu koy daan sans victoire, sans défaite, moom la ñuy topp.
Li ngeen tëgg nii lan la?
Li may cung.
Yow yaa yoroon cung bi.
Waaw.
Ok.
Waaw.
Cung bi lan lay def ci way bi?
Cung mooy yokk base way bi. Am na kenkili, sambang ak base. Li mooy yokk base way bi.
Bii mooy base bi.
Bi mooy base bi. Bi mooy kenkili, bi mooy sambang.
Bii mooy sambang.
Waaw. Nice.
Mais tey da ngeen a, maa ngi koy wax léegi, tey da ngeen a tëggee yéene.
Waaw, Baye Mandiaye moom, moom rek la ñuy topp, moom la ñu am. Ki mooy mbëru guy gi. Waaw. Te di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Waaw, lu jot jot jaar si ginnaaw loolu jaan la, suñu kanam la ñuy xool nii.
Mais bii mooy ban groupe?
Bi mooy Cabral Siko.
Cabral Siko.
Cabral, waaw, waa Cabral Siko, waaw.
Mais lii dafa garaaw.
Waaw, Siko dafa neex, mooy nag aar bu neex. Aar la moom, gars yi dañ ko bëgg moom, bu dëgg fa Ñëpp ak loo mariage ak lépp ceet ak loo mu di xewal ak boo ñëwee ñu tëggal, dëj la ñu tëgg, dëj.
Da ngeen di wayal ñëpp. Waaw.
Kase la ñu tëgg. Billaahi.
Ndeysaan, kontaan naa ci yow.
Amal jàmm.
Cissé. Bii mooy ban?
Li mooy base. Base, base.
Base. Ah, bii moo tee base.
Waaw, yooyu tee base.
Mais tey sa yaram daa tàng.
Waaw, noonu la, Baye Mandiaye moo ko jaral. Baye Mandiaye ci na pàcc. Waaw, mooy loolu.
Looy wax adversaire bi?
Waaw, adversaire bi mooy na ñëw rek taxaw, ñu bàyyi ñu def lépp, ñun xale lañu, am nañ doole, waaw.
Looy wax adversaire bi?
Adversaire bi boobaa na taxaw rek. Lépp ñoo koy def, na taxaw bu mu daw rek. Barki Yàlla. Bu taxawee rek ma daan ko.
Jour ba ñaata pièces ngeen indi?
Moo lépp ay dem stade. Lépp lépp la ñuy génnee, dañuy buure. Barki Sëñ Bamba.
Bii mooy ban?
Bi mooy tente bi.
Tente.
Waaw.
Bii mooy tëgg lan, demal ma ko. Ah, bii mooy tente bi.
Waaw.
Tente bi nu muy ñëwee la set?
Nu muy ñëwee la set. Ah, xanaa jàpp daan rek.
Kese.
Waaw.
Lay wax adversaire bi mi ngi jàkkaarloog yow.
Adversaire bi, ah. Baye Mandiaye moo ko mën, moo xam naa moom. Waaw.
Cissé, Cissé, bul pere. Cissé, gis nga loolu, jox nañ leen ay sabar, joxaat nañ leen ay cung. Léegi nag loolu lépp dañuy toog nag daal di waxtaan ak Baye Mandiaye nan la ñu nar a ñëwee la set. Ñu xool digganteem ak ki nga xamante ne nii, ah, moom mooy Albarka Kayre. Mais nag kan moo nu woo foofu noonu? Diaw Fara Events moom moo nu woo foofu. Cissé, Cissé, yow bii nii combat bi yow yaa ma koy jox. Cissé, jox ma benn combat Baye Mandiaye ma doog a ñëwaat. Li ñuy jox neex na Cissé, jaajëf. E jërëjëf madame Badji ci combat boobu nga xamante ne ni moom moo nga ñu jox lépp jëm ci ki nga xamante ne ni moom mooy Baye Mandiaye ci wàccaay boo xamante ni le 7 octobre la. Kan moo nu woo foofu? Diaw Fara Events. Muy combat boo xamante ni combat bu neex la. Diaw Fara nag bu wootee ñëpp war na noo mën a ñëw, ndax lan? Diaw Fara ci ñun la bokk. Diaw Fara nitu presse la, dem caméra na, xam nga moom dafa neex, caméra na, ah, reporté na, monté na, def na lépp. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Mais nag yow yaa jug ni yow yaa créé Diaw Fara Events, ñu war cee mën a jàpp. Tey fii la ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Baye Mandiaye, waaye biñ ñëwee liñ fi fekk doy na waar, ndax Baye Mandiaye fu mu tegoon combat bi ñi ko jege wan nañ ni fu ko gën a raw lañ ko teg. Baye Mandiaye, ma nuyuwaat la ci Bantamba TV.
Maa ngi lay fay. Auzu billaahi mina seytaani rajim. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di sant waa Bantamba TV, di leen santaat bu baax a baax a baax, di leen jégalu nag, xam nga si déplacement bi quoi, affaire yi metti na quoi. Waaw, di sant Yàlla bu baax, di sant sama yaay, di sant sama yaay, di sant sama yaay, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan, wér gu yaram, ba mu fekkee suñu njëriñ. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, wér gu yaram, ba ma jëndal ko kër ak oto, yóbbu ko Màkka ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram, ba ma jëndal ko kër ak oto, yóbbu ko Màkka, teral ko ci barke Ak bépp yaay.
Ak bépp yaay.
Loolu bu ma ko defalee sama yaay sax, jàpp naa ne teralu ma ko, damaa def lu ma war a def. Yaay kenn mënu koo teral, kenn mënu koo fay, déedéet. Damaa def lu war rek, comprendre nga? Ma koy ñaanal Yàlla may gudd fan baax. Ñoom Ama bu Gunaas, ñoom Waaw, ñoom Bamba borom Malika.
Bamba. Nga woote de.
Xam nga ñoom Zé mi ngi nële. Sama samp yoo bi ah. Eh Zé. Woon ma ko. Zé ke.
Yooyu yëpp dinañ ñëw ci moom ndax Albarka fi mu ne nii mi ngi toog ci saalam jàkkaarloog yow.
Pareeguma, di nuyu sama rakk Papa Camara. Xam nga di ko siyaar baax, di nuyu sama rakk Bas Aziz. Xam nga Ndiaye maa ngi koy siyaar.
Xam nga di bëggee ñoom Bamba, xam nga mafia bi, waa Baliye 13 ñu ngi nële si ginnaaw, gis nga leen. Ñoom Seex bi, xam nga Adel bu xees, papa. Gars yi ñoom ñëpp maa
Baye Mandiaye, xamal lan la Baye Mandiaye, yow bisu la set la nu jëm, yow lii lan la?
Waaw, maa ngi Maa ngi bëggee tamit, xam nga ñoom Fallou tamit, njool mi.
La nga tiit.
Di bëggee tamit, xam nga géwël yi, samay géwël ñi ma dem tëggal, maa ngi leen di siyaar baax a baax a baax. Jeng.
Nag Baye Mandiaye, wuy ma, da ngaa tiit wala lan la?
Non, demeewul noonu sax. Jeng Saala maa ngi koy siyaar. Di woo nag géwël yëpp, surtout jéeri jéeri ngoone yi, maalooɓe Samba kulu mit senge ndaat.
Mais gis nga li nga wane fii.
Waaw, ma faali ko ma ndaama tëx bi balaa dégg fukki bal ak ñaar na tuy géwël yi ndaat ak géeri ndaat koo si woo ku ne maalooɓe Samba lay wuyoo. Grand Aziz Dieng. Aziz Meng, Aziz Meng. Grand Aziz Meng sama mag la.
Da ciy jàpp.
Maa ngi koy tudd fan yii yëpp, sama deret la, borom France. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko fay xolom, defal ko manoore. Lu mu bëgg si àddunaam moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Bu du woon moom mu ñaaw. Yaa ngi dégg, damaa daanu bàyyi, ñu bëri bàyyi ma. Wallaahi ñu bëri bàyyi ma, man te man defuma kenn dara. Man xeexuma, xuloowuma, tooñu ma.
Lan moo tax nga jàpp ne dañ la bàyyi?
Waaw, parce que defet moo demee noonu. Du supporter, man gars yi duñ ma bàyyi, gis nga nu mu demee loo fekk. Mais xam nga ñoo xam ne la dem jàppale, ñu bëri dañ lay daw. Mais sant Yàlla quoi, xëy na bu ndam amee amaat rek ñëpp dinañ ñëwaat te loolu.
Xam nga ni défaite interdit sa diggante ak Albarka.
Non, interdit bu baax a baax a baax. Albarka, xam nga bàyyi kooku, bàyyi bu bëggee sama bakkan sax na ko jël. Wallaahi, mais dinaa toog ci kawam de. Kooku bàyyi mu jël sama bakkan moo gën a yomb mu daan ma, wallaahi asim.
Mais xam nga ni moom moo la gën a posé ndax ci victoire la jógee.
Non, loolu ay wax la rek.
Ndax la?
Non, man xale laa. Ñoom ñoo mag fuuf. Albarka ba muy dugg si laamu man bëriwu ma.
Jiitu la ci làmb, waaw.
Waaw, mag ma fuuf.
Mu nekk ay ndaanaan.
Ay ndaanaan. Mais maa ko gën a baax palmarès.
Lu tax loolu?
Albarka keroog ba muy lim ñim daan, man damaa tiit. Yow Ñim daan ay champion.
Ndax la?
Limal ma.
Kan ñim daan?
Albarka.
Non, mais ñim daan bari.
Ñoo limal ma ñett ñoo si xam ñu nekk ay champion.
En tout cas combat bu mujj gis nga li mu bëree. Moom ak boy bee nu mu tuddati sax.
Ñang baal Meng Moro, Meng Moro.
Meng Moro kooku.
Waaw, Meng Moro moo juum, da ngaa wër ndomba rek sa waay mbas ko loolu.
Bu juumul doo daan.
Waaw, moo tax may la limal ma trois personnes yu mu daan.
Loolu yow yaa koy lim, sa adversaire la.
Waaw, parce que xaw ma ko.
Ok.
Keroog ba muy lim mbër yi muy lim, est-ce que bàyyiwuñu bëre? Bii mooy deuxième grand combat moom. Man bii mooy sama troisième grand combat te ñoom ñoo ma jiitu si làmb. Kon man sant Yàlla quoi. Wallaahi.
Mais xam nga li la wat ci combat bi?
Daan. Leneen waruma daan ñëw def fulaak fayda. Comprendre nga?
Xam nga niñ koy defee.
Bu baax. Wallaahi bu baax.
Xam nga liggéey bi la ci war.
Bu baax a baax a baax a baax.
Parce que xam nga li la daanoon.
Xam naa lépp. Waaw, di ñaan Yàlla suturaal ñu quoi. May ñu ndam. Parce que njool sonn na ci combat bi trop baay. Njool, xam nga njool, yéen ñëpp xam ngeen ko, njool sonn na si trop, dégg na si lu ne, moom it ñu bëri bàyyi nañ ko ndax sama jëmmu ji, wallaahi.
Mais Baye Mandiaye dafa nekkoon ci carrière bu baax, carrière bu normal, jékki-jékki Baye Mandione, Baye Mandiaye yokku poids, yokku poids boo xamante ni ku ko gis xam ni poids bi moom moomu ko. La moo waral loolu?
Ba xale rek.
Ok, xelu xale.
Waa, xelu xale quoi. Mais sant Yàlla quoi, defar defet day defar mbër quoi.
Biñ ñëwee gis nañ changement.
Waaw, kon sant Yàlla te gisagoo leen bañ simmeeku stade.
Ok.
Waaw, bañ simmeeku stade.
Mais noonu liggéeyee loolu?
Non, daj naa ay coono nag.
Ok.
Wallaahi daj naa ay coono yu métti. Wallaahi di sant sama mag Modou Mbaye, ma koy sant bu baax. Su ma gënee am jom à cause de moom la quoi, wallaahi daf maa wax dëgg quoi. Te li ma wax dëgg la quoi, ma koy ñaanal li mu bëgg moo xam-xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Kooku géwël la quoi, te deretu géwël day sot. Kooku su ma naawee day naaw. Ma koy wax nag combat bi combat am la quoi, mu ñëw jàpp si bu baax.
Mais biñ ñëwee, wax naa ko léegi, dañoo fekk say jege ñaale combat bi fi nga ko tegoon ñu teg ko fa ka raw. Léegi yow mii ndey mi liggéey, fan nga mën a teg combat bi yow?
Loolu nag lu ñuy wax quoi, lu ñuy jëf la. Comme nii fu ma teg combat bi, arbitre day siffler na ko pare nga pare, na ma pare nga génn suñu diggante quoi. Yee ma wane ko quoi, mais loolu nekkul da ngay toog si ay média nii di ko wax quoi.
Yaa ngi seetaan Albarka?
Non.
Seetaanooy combat?
Non.
La moo tax?
Parce que dama concentré wu sam bopp. Instant bi di seetaan ku dul moom sax waruma quoi. Instant aw ma benn temps wallahi, entraînement xam nga tëdd nalaw, entraînement tëdd nalaw, aw ma benn jot. Moo tax quoi aw ma temps bu may toog di ko seetaan quoi.
Mais xam nga ni mbër mu bëgg xeex la.
Waaw, loolu bu ko defee woo na naar si guuxum soow.
Baye Mandiaye, sañ nga taxaw ak Albarka di xeex ak moom?
Wallahi bu xeex ak man ma dóor ko mu daanu.
Bu xeexee.
Lu leer laa lay wax. Saa man si nitu xale mooy daw sama yaram, moom mag la. Albarka mënta entraîner si àdduna ba ëpp ma doole. Yéen bu ma leen ko waxul sax war ngeen ko xam. Bu yenn woon ay pot lampe Yenu ay camion. Bu ñëwee maa ko ëpp doole. Mënu maa ëpp doole si àdduna.
Est-ce que du say combat yu ci bëri lii moom moo lay trompé, da ngay ñëw indi fëggu jeunesse ba des fois nga ci jëlee loo xam ne neexu la?
Waaw, bii sax peut-être ma indi fougue jeunesse bi, loolu mën naa ko indiwaat.
Waaw, lu waral loolu?
Waaw, mais man li may indi, combat bi da koy ump. Sa waay xale màgg na quoi. Xale màgg na.
Xam nga li topp sa ginnaaw.
Bu baax, li may xaar xam naa ko quoi. Waaw, mais nag man zéro pression. Man mbër laa. Man du ma bërekat, mbër laa. Man dara yéemu ma, dara mun ko def ni sama bopp. Wax ji nag mun naa bëri nii, mais man damaa bëgg làmb. Damaa bëgg li may def. Yoonu ndaw nag du gaaw. Boo nekkee si yoon, ñii dañuy bëgg, ñii di bañ, c'est normal. Maanaam lu yeneen bi amul, yow boo koy sàqu sax tiital si sa bopp. Waaw, mais na leen bokku ndey ak baay. Xam nga ñu bàyyi di soxorante, bàyyi waxante lu ñaaw. Àdduna amul solo bàyyi, àdduna amul solo. Wallaay koo fi waxal tey lu ñaaw, suba da ngeen di àndaat, da ngay ruus rek. Comprendre nga? Dañuy waxante lu baax quoi. Sénégal maanaam sénégalais da lay xool nii rek bañ la te doo ko def dara. Da nga koy dund, dama koy dund, keneen ak keneen da koy dund. Maanaam da lay gis xool la nii rek, da lay bëggoon, da moom danaan bëggoon na la. Un jour viendra mu gis la, xool la nii rek na da laa bañ.
Te fekk defoo ko.
Waaw, loolu garaaw na quoi, loolu lu yéeme la, xaw ma lan la nag, mais yéeme na trop, mais Yàlla baax na quoi.
Mais xam nga loolu da lay yokk jom.
Non, bu baax bu baax, billaahi.
Diaw Fara Events, première journée mu tànn la ci loolu, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, sant Yàlla, di ko si nuyu, di ko siyaar, di ko ñaanal, xam nga bis bii mu dëgg moom, Yàlla suñ borom, xam nga lu mu siy séntu ak suñ borom defal ko ko quoi. Comprendre nga? Parce que moom Baye Fall la. Sama adversaire moom it ma koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal képp kuy bëre ci journée bi, ah xam nga, di ko ñaanal jàmm ba mu ñëw, ñuy ñaan Yàlla suñ borom suturaal ñu, may ñu ndam. Comprendre nga? Parce que ay xale lañ, soxla nañ ko. Wallaay soxla nañ ko trop trop baay, ñu ngi koy dagaan Yàlla.
Gën ko koo soxla moom.
Wallaay maa ko gën a soxla, moom mag la baay. Man dafa am, man sama yaay man la yaakaar.
Mais yaay bi moom la.
Non, dama lay explique, moom nee na yaayam gaañu na, papaam gaañu na, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xaare leen aljana yu gën a kawe. Yaa may dégg? Loolu ay détail la, mais man yaay daa toog sama wet, papa gaañu, yaay bu yeewoo dama kaa war a jox. Sama yaay man la yaakaar, te wallaahi azim sama yaay dama koo bëgg. Barki Seydina Mohamed, sama yaay dama kaa bëgg wallaahi. C'est am na yoo xam mënu ma ci sori.
Boo ci soree sa xol tooy.
Waaw, mënu ma cee sori. Man góor Yàlla laa, Baay Faal laa. Man damay bañ ba xëy dee. Comprendre nga? Man damay bañ ba xëy dee. Di wax Albarka, maanaam mu jël sama bakkan bi moo gën a yomb mu daan ma. Wallaahi baay bañu ma si dara.
Dafa mel sa xol dafa tooy de.
Bañu.
Cissé, gis nga loolu, saa su ne dama koy wax. Cissé, nee naa la xale yi dañ leen war di jàppale ci làmb. Xale yi dañuy sonn, xale yi li leen di jox avance, maanaam mu ci balaa egsi day jeex, maaraay di lekk, ah ñi ci saali, ah entraîneur yi ñëpp, kenn ku ci nekk, ah boo nekkee ci gox war nga mën a jàppale xale yi. Xam nga ñu leen di jàppale, loolu dafa am solo ci làmb. Mais balaa may ñëw ci yow, damay xool ci ñi nga jege, ñu xool tamit ndax yaa ngi entraîné ni ko waree wala ñoom fan lañ toll ci combat bi. Bamba, maa ngi lay ziar.
Maa lay siyaar maam Bamba. Naka mbég mi?
Ba am nga jàmm?
Waaw, ñi nga am jàmm bu baax a baax.
Yaa ngi ci wàccaay?
Waaw, ñu ngi ci waacaay, pare nañ. Waaw, pare nañ, ndax mbër boo ko xoolee rek nga xam ne pare na quoi. Dafa daj lu métti bar Serigne Touba. Di yéeg diin bu ko booleeg saal. Contact contact bu doy bar Serigne Touba. Bilaa walaay mbër la, Yàlla na ko Yàlla fay xolom. Kii mbër la. Barki Serigne Bamba, gox bi ñoom dañ ko war a jàpp, xam ne ne kii mbër la, champion la. Barki Serigne Touba, te Yàlla da koy may ndam ci kàttanu Yàlla. Buy ñëw day ndaale ndamam te dañ koy indi barki Serigne Touba.
Mais léegi dafa wax ba jooy, mel ni combat bi am na fu mu koy yegg.
Waaw, combat bi foog mu mooy loolu, ndax maanaam li muy dund la quoi. Waaw.
Day tar des fois.
Day tar si moom benn instant muy dégg lu ne. Te moom mbër la. Waa gox bi ñoo war a xam ne sa waay mbër la bar Serigne Touba. Te billaay Albarka buy ñëw buy après lay comprendre. Barki dañ boo maytu dañ koy dóor sax mu wadd nga naan barki Serigne Bamba. Luñ liggéey la billaay walaay. Lu waay luñ liggéey daa xool Albarka. Billaay walaay xoolu lool.
Yow foo toll ci bagage?
Waaw, ñoo ngi si de, ñoo ngi si de. Di sant Yàlla, julli seen bi, sant si ñaari waajur. Waaw, di xamal ne Albarka am na combat bu rëy. Waaw, barke Alxuraan.
Mais ana sarax yi génn?
Waaw, non, ñoo ngi si, ñoo ngi si, Yàlla baax na. Ñoo ngi si.
Waxuma ñu ngi ci, ndax sarax yi génn nga.
Non, ñoo ngi si, barke Alxuraan karim.
Mais ñaata ngeen ci defagum?
Def nañ ci 3 millions. 3 millions.
Ay waay, wuy ma, wuy ma, bàyyi ma nga 3 millions.
Billaay wallaay taalaay. Def nañ ci 3 millions laa la wax nii. Ndax xam nga lu tax? Ah.
Yoo compté wul.
Ndax xam nga lu tax?
Ak yim compté wul.
Xam nga lu tax? Booy bi jàmbaar la. Te champion la. Te kii nii dañ ko war a jàppale. Muy Guy Fatou Mayga, muy Gounass, muy Ñetti Mbaar, muy Waldaan.
Bu jugee ñoo ñëpp dañuy jug.
Zone 3 bi yëpp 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 dañ ko war a jàppale. Ndax kii jàmbaar la. Kon saa su nekk rek. Waaw, kon ñun dañ koo war a gën a yokku jom. Barke Alxuraan karim, ñun waruñoo bàyyi. Barke Alxuraan karim, gaa yëpp duñ ko bàyyi, ñun duñ ko bàyyi. Ndax kii
Kon autorité yi war nañoo ñëw jàppale ko.
Gisuñu kenn. Amul kenn ku ñu jëlal bolok ticket.
Non, bàyyi li ngay wax waay.
Barke Alxuraan karim.
Mais autorité yaa ngi jàkkaarloog yow.
Barke sëñ Abdou Karim mooma yaakaar, amul benn kenn ku ñu jëlal bologu ticket. Te loolu du yoon.
Loolu garaaw na de.
Te kii nii champion la, jàmbaar la, xoolal lii nu fi feesalee.
Albarka, est-ce que déggaguma jënd na 5 bolok?
Waaw, ñu ngi jënd 10 bolok nga naan may nangam sangam. Ñun booy ndaw yi 100 francs 100 francs rek ñoo jënd 10 bolok. Barke Alxuraan karim. Te incha Allah la set dina xam ne lépp dëgg la.
Lan leen nar a gis la set?
La set lu rëy lu ma gis fii rek war na ko. Lu ma gis fii nii nii war na ko. Kii mooy jiiri ngoone gi. Kii du tuusee mu neex, du bëree mu neex. Kii jàmbaar la. Kon dañ ko ñaanal.
Doom nday ci loo ne?
Waaw, Modou Mbaye, ñu lay fay, di la sant bu baax a baax, di la gërëm. Man moom xam naa ne bala maa ñëw ci làmb ji damay ñëw suñu ay kilifa quoi.
Bala ngaa ñëw?
Ci làmb ji damay ñëw ci suma ay kilifa. Parce que ñun ay préparateur mystique lañ, xamuñu dara ci làmb. Dañ ñuy yónnee rek ñuy def quoi. Xam nga, bu ko defee du nuyuwaat bu baax a baax a baax Dut Sall. Dut Sall suma waay, suma xarit, borom géejawaay. Di ko ziarawaat bu baax a baax a baax. Parce que yombul, xam nga, di ñaanal nit ki di yëkkati sa alal di ko def ci moom. Wallaahi dañuy ñaanal ba pare soxlawu suñu dërëm di yëkkati alalam di ko def ci ñun. Xam naa loolu ma ñaay dina ci ñëwaat. Xam nga, ay ñoom Serigne Mangane, waa Barke ji ñëpp di leen Di leen ziare, dañ ciy jàpp bu baax a baax depuis suñu premier combat.
ñëpp dañ ciy jàpp.
Ñu ciy jàpp bu baax a baax a baax. Babacar borom Malika, ñu ngi lay ziare baax a baax, di la jàpp ci ko, di la wax nag, xam nga, yow mooy loolu. Gis
Mais am ngeen coow lu rëy Albarka.
Non, Albarka du coow ci làmb. Albarka ay tolof tolof ñu booleeg moom ci làmb. Albarka du ñun ak moom ci làmb wallaay.
Mais nga moo la jógee de.
Albarka boo ko woon ci suñu plan A, du plan B, du plan C, du Waaw, xëy na xam nga rek boo amee, boo jugee ci huit combat def huit victoire, bërewaat ñaari combat, Yàlla suñu borom dem nga juum, xam nga, suñu borom xañ la.
leen booleeg moom.
Il faut léegi tamit nga ñëw wàcc bëreeg tamit, xam nga, ñoom quoi, mais du ñun ak ñoom ci làmb.
Mais yéen a ngi waaj.
Waaw, ñu ngi waaj, ñun noppi nañ. Ñun noppi nañ, Modou Mbaye.
Dama dégg saa waay léegi muy def na ci lu mat 3 millions.
Wallaahi moom lu mu xayma la wax rek. Wallaahi wallaahi liñ defagum ci làmb ji. Billaahi lazi laa ilaaha illa huwa. Defagum nañ ci plus de 4 millions wala 5 millions ci Yàlla xam na ne am na sarax yu xaaj xaajal du génnagul.
làmb. Li ngay wax waaye.
Billaahi wallaahi, parce que tamit ñun suñu làmb dafay metti. Parce que ñun maanaam ñun bëri jiwuñu ngir bëri nii. Parce que dafa am ñu dugg ci làmb ngir bëri pour tukki, am ñu dugg ci làmb ngir bëri ngir leneen. Mais ñun dañoo dugg ci làmb ngir maanaam li gars yi daan wàlli yaani, li gars yi daan wàlli yaani di dem, exemple di jóge fii dem di jàmm gën di supporter Siteu, ñii di jóge fii dem Pikine di supporter Ama. Ñun dañoo doonoon ay jeunes di gis loolu.
Wala seen yëfu bopp.
Léegi dañoo am suñu yëfi bopp, kuy wàlli yaani sa dëkk tëggul. Waa Guy Fatou Mayga yëpp la ñuy woo ci suñu combat, di ci woo waa moom sa réew, waa ñett mbaar, waa Darkase, di leen wax ni kii xale la. Bàyyi xale bi nga xamante ne dafa nekk ci yoon, bëgg waxu la dara, néewu la man maam damaa bëgg a am jaay jomba ñaaw, waxu la damaa bëgg a am def leneen, dafa ne damaa bëgg a am teral suma waajur, teral suma ay mbokk yi nga xamante ne suma ay xarit, suma ay ñi yaakaar ci man. Mais gaan kooku boo bëggee tamit bàyyi ma la su waay bëgg mu fa xastalu wala bëgg koo xañ leneen. Fall, loolu doy na waar de.
Doy na waar.
Doy na waar.
Ci loolu.
Waaw, comme ni nga gars yi waxee rek, sa waay wax na lépp, wala moo ne mbër wax na lépp. Dañoo bëgg ñun ku ñu taxaw. Avant tout dañuy woo gars yi nga xam ne autorités yi. Ñu geesuñu, ñuy maire yi nga xam ne ñoo fi nekk. Duñ tudd kenn, mais ñi war a def.
Mais boo leen tuddul baa dinañ ñëw.
Non, non.
Cëppeel leen, yoole leen.
Non, jaru ko. Jarul ñuy tudd kenn.
Yoole leen.
Non, nan bàyyi noonu rek. Ñoom buñ seetaanee.
Buñ ñëwul nag yéen a tooñ de.
Déedéet, ñoom buñ seetaanee.
Ñëwul yéen a
Ñi war a ñëw am na la nga xamante ne si ni mi ngi noonu.
Li nga bokk doo xaar ñu woo la ci.
Am na ñoo xam ne xanaa xam ne boo leen woowul duñ ñëw.
Waa dëgg la, ci woote lan dëkk. Dañoo Non, garaawul.
Comme kan, comme kan cëppee la.
Garaawul, baa ñu bàyyi noonu.
Dañ ci def ko.
Cëppeel nan bàyyi noonu rek. Mais gars yi nga xam ne war nañoo def dugal ci seen loxo nan ñëw quoi, moo gën ñu koy dugal feneen. Te kii nii li naan doxatu gileem la kaw la jëm. Doomu ñey la, nan ko ñaanal gudd fan rek. Bu amee gudd fan rek dana dégg daal yi. Parce que li ko war ci mbër yëpp moo ngi ci. Mi ngi ci entraînement yi, mi ngi def li mu war a def. Leneen li ci war a def, leneen li ci des mooy ñi may woo.
Gaa neen daa jékki-jékki rek yokku poids.
Waaw, mais loolu ci la bokk.
Bokku ci.
Non, si ci la bokk.
Non, poids boo xamante ne yow yaa ko moom boobu la ñu wax.
Non, amaana nit ñi ñooy gis ni loolu moomu ko.
Non, moomu ko.
Dëgg moom moo ko moom.
Combat yi ni mu ñàkkee yëpp waru woon ñàkkee noonu.
Déedéet, ñàkk bu ñëwee. Fii mbër toll na fi nu ne ñàkk mbër.
Non, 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 bàyyi la ngeen dugal ci xelu mbër yi. Xoola mbër yi nañ entraîné dem ci suuf si liggéey loo xamante ne naturel la.
Yow xool nga kii.
Xool naa ko.
Loo koy loo.
Non, combat yi passé la.
Law la cat même yi passé. Li mu war a indi indi na ko. Defet moo ñëw. Ñun dañuy gëm Yàlla, defet moo ñëw. Kii bu demoon tey suba Yàlla def li gën dañuy nangu ànd ak moom. Mbër mu nekk daanu nga fi te daanu boobu nag moo ko def mbër.
Mais ba xam nga ni ba mu jëlagul poids boobu nu ne daanee na ko mbër.
Déedéet, même ba muy jël poids boobu noonu. Bu Yàlla dogaloon mu war a daan mbër day daan mbër. Mais nan ñaan Yàlla defet boobu yam fa. Li ci des lépp ay ndam topp ci. Te ci kàttanu Yàlla gis nga kii dama koy xool ba yàgg muy entraînement barki Serigne Touba ma làqu di jooy ndax bëgguma mu gis samay rangoñ.
Mais léegi dafa wax ba jooy.
Ba pare nag tey suba mu ne ma indil ma béy, dinaa jënd ay béy yu bëri. Bàkki alxuraanu karim, gis nga fi mu jógee atelier am la yor di liggéey. Mais xam nga lu ma xewle day bàyyi léppam. Bàkki Yàlla saal ba lañ daje saal ba.
Pourtant dañ laa bett ñëw.
Jeex na, gis nga nu mu demee te saal ba lañ daje wallaahi.
Rek lan def wuy ma loolu sax amul solo.
Rëy quoi.
Lan la ñuy woo ñi nga xam ne ñoo ñu war a jàppale ñu jàpp parce que ñun am ñu ñu am doole. Nan ñëw jàpp ci moo gën ñu koy dem def feneen. Fii Géejawaay lan dëkk ñun ah. Li ñuy wax Géejawaay lan dëkk te ay doomu Géejawaay te ñoom ay doomu Géejawaay lan. Dañ leen a xeexal ban yor liñ yor. Kon tey nan delloo naar bi xoromam. Ñun lii lan am lamb football.
Billaahi.
Dañuy geesu quoi. Boo xoolee yow fii nii boo ñëwee fii xam ne lamb football lan am.
Wallaahi wallaahi.
Nañ ci def seen loxo.
Loo wax ci loolu?
Waaw kii aw ma lu ma koy wax di kontaan ci moom rek di ko wax ne maak moom ñoo bokk ndey ak baay. Ci sama mag la kii dañuy jëflante leneen dul làmb sax. Dama koy ñaanal rek Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla mooy ko gudd fan ak wér gu yaram.
Xam moo tax nga wax ba jooy?
Non, parce que damaa xam quoi làmb ji daa am lu ma siy dund lu bëri. Comprendre nga dafa am lu ma siy dund lu bëri mais wax jotagul quoi. Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla suturaal rek. Yàlla nañu Yàlla su Yàlla.
Dégg naa la léegi nga ne am na ñu bëri ñoo xam ne dañ ci daan jàpp mais gisoo leen.
Waaw léegi man damay ñaan Yàlla na ma sama liggéeyu ndey wàll ak sama ñaanu yaay. Loolu laay ñaan si barke Seydina Mohamed sama ñaanu waaju ak tamit bu dee maa ngi seetal sama xolu yaay lu ma am maa ngi koy bokk ak moom Yàlla na ma wallu ci jour boobu. Waaw loolu sama yaay xam na comprendre nga di sant tamit.
Mais bala ngaa sant la set la set nan nga nar Waaw la set nan nga
Dour Sané, Dour Sané. Waaw Dour Sané, Dour Sané borom Géejawaay sama sëriñ sama xarit daf may ñaanal di ma jëndal ay bee. Sama sëriñ sama xarit borom Géejawaay Dour Sané di santam Babacar borom Malika. Babacar borom Malika maa ngi koy sant bu baax di ko siyaar di ko ñaanal moom it lu mu bëgg moo xam Yàlla na ko Yàlla def jàpp na di sant saltige comprendre nga. Di sant tam
Après da ngay sant, après dama lay bàyyi nga sant.
Asuko yi, asuko yi maa ngi leen
Après dama lay bàyyi nga sant mais la set nan nga nar a ñëwee?
Non, waaj ànd ak suñuy mbokk waaj entraîné nañ xam nga teg nañ ko si yoon comprendre nga ànd ak suñu ay mbokk ñëw bëre quoi teg ko si yoon xeex bëre. Waaw moom nag li mu wax na ko def quoi. Waaw na yow ñu bégal amateur.
Mi ngi jàkkaarloog yow. Lan nga wax Albarka?
Waaw di ko wax dafa wax lu am solo nee na du ma xeex du ma bëre. Waaw ma ne ko man Yàlla bindul nit kuy taxaw sama kanam te du ma xeex ak yow du ma bëre ak yow. Waaw man ragaluma loolu.
Bañ na ko ba daa changé tur.
Dama ne man xeex ak bëre ragaluma loolu. Comprendre nga? Waaw te buñ ci yeggee géew bi arbitre sifflé génn suñu diggante moom dina xam dinaa xeex wala du ma xeex. Dinaa bëre wala du ma bëre loolu mi ngi suñu kanam yàggatul quoi.
Yaa ngi waaj ñaata kaar?
Non ba ñun ñuy dox dem ñun dañuy dox dem.
Ba li nga.
Barki Alxuraan Baye Ma Ndiaye xajul fenn. Man li ma yow xajuñu si kaar dañuy dox dem. Barki maam Serap Fall.
Ma bàyyi la nga sant gërëm.
Waa di bëggee tamit ñëpp di wax sama muxaa si na bër mi ngi nii tamit.
Waaw moom kenn du moom.
Waaw ma koy sant.
Moom ku mu joxul kulus baaxul.
Gis nga man ak moom depuis temps xale xam nga ba tey man ak moom la quoi. Yaa ngi dégg ñu bëri nag daw nañ.
Mais ñoom rek laay gis. Ñoom it ñi ngi dégg lu ne pour xam nga mal attendre man ak ñoom suñu diggante. Réeral xamul ma ay waxul noonu quoi. Ñoom dégluwuñu kenn. Comprendre nga? Ñoom dégluwuñu kenn. Sim nga fu may waxee? Man nag damay faral di wax ci sénégalais na bàyyi di la jàppale ba ngay waaj a yéeg mu lay bëgg a gasaat. Te doo ko def dara. Aziz Ndiaye mus na ko wax lu am solo ngi noonu. Dañ lay jàppale ba ngay bëgg a dem. Ñoom ñi lay jàppale ñoo lay gasaat pour nga daanu.
Mais bu la kenn jaxase ki ngay am la.
Bàkki maam Cheikh Fall, man ñii laa am.
Xam nga ñii ñooy dajale seen dërëm, seen ñaar dërëm, seen ñetti dërëm, duñu tala lekk, duñu taral naan, xam nga lépp ngir seen mbër am ndam. Loolu boo ko amee da nga koy fonk téye ko, bu kenn dugg seen diggante.
Yàlla tere ñii bu ñu bàyyi woon tey làmb, man damay bàyyi bëri. Man boo bëggee dégg dëgg, yow doo ngaa xam nga ne man am naa yoon yu bëri, soo comprendre nga. Mais ñii ñoo ma bàyyi ci làmb, segg sama idole. Yaa ngi dégg, ñii ñoo ma bàyyi ci làmb. Bu ñu bàyyi woon tey làmb, ma bàyyi làmb. Bàyyi xoolal koñ bi nu mu mel. Ndiaye maa ngi koy ziar, xoolal koñ bi nu mu mel. Fii amul woon ay mbër, fii amul woon champion. Maanaam waa koñ bi li leen war si man ñu ngi koy def. Mais maanaam am na yenn bër yoo xam ñi ngi tax ngeem, ñoom dañoo waroon xëy di ma jox àllarba parce que maa leen may fit. Man maa xaal yoon bi tax ñu am jom. Bàkki maam Serap Fall, fii ku fiy génn di bëri ji, sama sañ-sañ ngay bëri jee. Fii ba muy lëndëm laa xuus jàll, ba muy lëndëm victoire amu fi. Mbër dee fi, lambu dee fi. Maa fi dundaloo gars yi lii mbër, man maa ko fi indi. Maa fi dund ak open press bu Balla Gaye def géej, waaye maa ko fi indi. Maa fi génn mu fees del, ma dem def 8 combats, am si am 10 combats la am, 10, 2 défaites la am. Xanaa man maay ndaanaan. Man 10 combats la am, 2 défaites. Te mbër daanaguma ba tëdd sama kaw de. Ay détails la, te balaa maa bëre da ngay gis détail si am. Nee na nag champion buy daanu day feeñ. Man mbër laa. Kon bi fii ba mu daj, man maa fi dundal làmb. Làmb man maa ko fi dekkil. Wallaahi azim, man bu ma bàyyi woon làmb sax neex na, mais làmb man maa ko fi dekkil. Loolu bañ bañ bëgg la sama jour. Waaw, man yéen rek laay topp, booy ndaw yi gis nga sama ay see yaa ngi nii. Waaw, jàmm si yéen rek, yaa ngi dégg.
Tàggatoo.
Waaw, di waxaat waa guy gi rek ñu ñëw jàpp si, di woo waa guy gi bu baax. Xam nga ñoom Pa Moussa Fa, xam nga sama fils borom Baxdaat, samay jour. Xam nga di woo waa guy gi, njeti mbaar moom sa réew, Gunaas, xam nga zone 3 yëpp, waa Caaroy, xam nga fu may waxee, waa Gunaas tamit, waa Baxdaat, comprendre nga, moom sa réew tamit ma leen di woo. Xam nga lu ma la wax, di woo képp koo xamante ni yaa ngi jàppale Baye Mandiaye, maa ngi lay woo. Sama yaay di ko wax mu yokku ñaani, yaay booy yokkal ñaani bu baax a baax a baax, xam nga. Waaw, di ñaanal tamit Ilimaan, dañ koo jàpp ci xeexu mooy Sonko Macky Sall moo Cheikh Tidiane. Di ñaan Macky Sall rek, maam nga delloo si sa xel, nga xool bañ lay xeexal si Ablaye Wade. Comprendre nga, am na ñoo xamante ni ñi ngi si kaso ba tey jamonoy Ablaye Wade génnuñu, te yow lañ dem xeexal, yow ba nga toogee. Am na ñoo xam ñi ngi xeex ak Sonko, nga tëj leen te génnuñu. Mais na sa xel delloo si, nga xalaat bañ lay xeexal si jamonoy Ablaye Wade. Àdduna amul solo. Ñu lay ñaan rek nga grâce, grâce ah, nga may leen grâce rek, te Yàlla rek tax nga may leen sens. Ilimaan xale la, yaayam moom la yaakaar. Cheikh Tidiane maçon la, ñoom maçon la, dañuy liggéey, amuñu wallaahi heure la. Ak kii lu mu tudd, beneen booy bi, Fallou, ñoom ay borom jom la, dañuy liggéey. Mais heure ak Mamadou tamit, Mamadou Ndiol mi heure la. May ñaan rek Macky nga jàpp si, nga may leen sens rek ñu génn. Comprendre nga, parce que àdduna amul solo, nit mooy juum. Am dañ lay ñaan rek ngir jëmmi Seydina Mohamed nga may booy sens, parce que loolu yow rek yaa si mën dara. Mais ñu jël ay xale rek sànni leen si kaso bi, bàyyi bëgg leen fa bàyyi benn 10 ans wala benn yéeme na quoi. Ili nag manqué na ma trop, samay combat danaa ñëw di si jàpp. Wallahi ma koy ñaanal rek Yàlla na ko fa Yàlla génne mook Cheikh Tidiane. Di ñaanal booy su koñ bi yëpp. Li ma dem wax rek, fii moom ay jàmbaar fi dëkk, ay bañkat guy gi fii, xam nga, ay champion, ay liggéeykat ñoo xamante ni xam nga soxlaaluñu kenn. Wallahi suba ba ngoon dañ koy xëy di dóor waar. Kii mujj tamit toog Malika lay jóge chaque jour di ñëw ngir sama jëmm kii, fu ne lay dugg ngir man di si jàpp. Xam nga soxla maanaam musuma yëkkati dërëm jox ko ko, moo yëkkati alalam di ko na la wootul, xam nga yondootul ndax sama jëmm, wallaahi ndax rek sama ndam. Malika kii soxnaam sax gëj na ko gis normal. Kii moom du ma ko sant, dépassé nañ loolu. Kii bàyyi su may wax si moom duñ fi jóge. Mais nuyu tamit Alaaji Malick quoi, moom it ma koy ziar quoi. Xam nga lu ma la di wax, gars yi ñu ñëw jàpp si rek, comprendre nga. Surtout gaynde tamit ma koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Sura mbër ñoo bokk journée quoi, sët ak Sura, Yàlla nee na Yàlla may ndam. Abdou Mbaye tamit Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Papa Bali Baye, Papa Aline Sey 2, Aline Sey 2 suñu papa, suñu xarit.
Borom Géejawaay, yàlla na la Yàlla may ndam, yàlla na la Yàlla may ndam ci kaw Modou Anta. Lac de Guiers 2, yàlla na la Yàlla may ndam ci kaw Siteu quoi. Xam nga, di ko ñaanal ñaa bu ndaw, comprendre nga, di ko ñaanal tamit Macha, yàlla na leen Yàlla may ndam. Di ko ñaanal Modou Sall saa njaxaay, yàlla na ko Yàlla may ndam. Di ko ñaanal Gedda.
Di ko ñaanal ñëpp rek.
Xam nga, waaw, di ko ñaanal mbëru Waalo yëpp. Di nuyu suñu coach Ron, coach Ron moo koy siyaa bu baax, di wax àdduna amul solo. Xam nga, ah Malick Maodo, noonu la demee, àdduna amul solo.
Noonu la
Kilif ma koy siyaar. Waaw, di baalu ñëpp ak di wax man képp koo xamante nii képp, ah waaw, waa Ridis, place mu xaa tamit Ridis, ma leen di bëggee ñoom kilif ñëpp. Di wax àdduna.
Mafia bi foofu.
Waaw, wuy ma, wuy ma, wallaahi mbàkki maam Cheikh Fall, déglu ma, di wax àdduna amul solo. Waaw, loo gis day jeex. Man képp koo xam tooñ naa la, maa ngi lay baalu àq. Man képp ku ma tooñ, baal naa la àq.
Rendez-vous.
Comprendre nga, la 7. Waaw, la 30 mooy open press bi fii sax. Waaw, samedi bii di ñëw ngeen ñëw, dégg nga. Invité naa leen de, invité naa leen la 30 mooy open press. Te ay boo leen fi ñëwee gis loolu mës a gis si àdduna.
Ñun dañuy ñëw.
Ay boo leen ñëwee. Nee naa man sama maam mooy sëtu jéeri ngoone maaloobe samba kulu métti senge ndaat ma Faali ku ma ndaa ma tëx bi balaa dégg fukki bala ñaar na tuy géwali ndaat ak géeri ndaat koo ci woo ku ne amet lu muy wuyoo. Amet lu muy wuyoo. Jekki deela Ali Kumba jogo maay sama maam amul sël bàkki yonent bi.
Cissé, Cissé, dégg nga loolu? Ah, tey ñu ngi fii ci guy gi, fii ñetti mbaar. Tey ñëw nañu fii, mais gis nga open press bi ni mu demee tey. Waa tey lan la?
Yenn mbër la day foo nga.
Yenn mbër mi ngi noonu. Kon xam nga ñoom ñoo ma ko gën a xam sax, ñuy bég bégalante ak yéen ci wàllu làmb. Mbokk yi, mi ngi noonu. Tey Baye Mandiaye lañ seet si woon, mu dox ci digganteem ak ki nga xamante ne nii moom mooy ki nga xamante ni daa war a jàkkaarloog moom, di combat bu neex, combat boo xamante ne nii Jaw Fara, Jaw Fara Events moom moo nu woo foofu noonu ci diggante ki nga xamante ne nii moom mooy kan sa adversaire?
Albarka, waaw, dama may nuyu ñaari nit ñaar.
Kon fàtte woo
Damaa fàtte quoi. Di nuyu, waaw, di nuyu Amu Xuley, dama ko fàtte, jinne ji. Di ko siyaa bu baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu tamit Xaadim Ndiaye, di ko ñaanal jàmm. Jibi Balde pël bi, dama ko fàtte quoi, di ko siyaar, comprendre nga. Di nuyu tamit ay waay, dimbali ma, di nuyu ñëpp daal.
Di nuyu ñëpp.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Xola Albarka, yow yaa war a bëre ak Baye Mandiaye, nii lañ koy defee ak yéen. Mais fii tey doy na waar de, xawma noo koy gérer, mais doy na waar. Mais mbokk yi, mi ngi noonu. Cissé, yow yaa may jox combat ki nga xamante ne ni moom mooy Baye Mandiaye. Ban combat nga bëgg ñu tegal la ko?
Agogo.
Sa combat ak Agago. Hercule nga ñaan sànq, madame Badji, jërëjëf, may nga nu ko. Agago, jëla loolu. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, jaajëfal nañ leen ci beneen ndaanaan, ci beneen champion, incha Allah, in télé in vision. Kontaan nañu ci yéen, jaajëf.